Keroog maa ngi wax Père Max, ma ne ko Ma ne ko mbëri daa mel ne dañ tàmm laaj ba Dañ tàmm laaj ba pour ñu joxe sax problème la.
Loolu garaaw na de. Loolu garaaw na de.
Ay njool waalo yi, mbëri yi nii.
Ay tooni yi.
Non, mbëri yoo xam ne
Yow Boucar, mbëri ñoo dàq joxe àllarba.
Déedéet.
Billaahi.
Mais man
Mbër tey benn da ngay jël, yow xam nga si dara, da ngay jël lutte simple comme dem, mais li ngay ñàkk bala ngaa jóge foofu dina ëpp 200 000. Kon kay ku Ku laa léegi mu ngi noonu, kon kay mbër moo gën a nangoo joxe àllarba.
Mais loolu sarax la.
Xaalis bu ay bët tegu moom, mënoo koo génne noonu rek dem de. Xaalis boo xam ne boo ko jëlee
Ok. Waaw, léegi nag, léegi moo tax ma ne parfois da ngay Man moom dama tàmm.
Mburu mu bët yëpp gis.
Démb waaw.
Dama tàmm bu ma jëlee làmb, damay oto yi sax ko tëj, dama leen naa ku ne jox leen ko wërsëgam quoi. Parce que en fait dama jàpp ne lu ay nit doon séentu, kenn ku ne Yàlla mënoon ko may ku ne. Tey bu ko Yàlla tegee sa loxo te bi ngay ñëw yoroo loolu, nga ñibbi yi waale enveloppe bi gën a mag. Tey pour man war ngaa mën a cër ñi nga xam ni dañ lay ñaan paas wala yooyu noonu. Pour man sax waroo xaar ko la ñaan quoi, ku ñëw sa wet war ngaa jéem a xool noo partagé pour dem. Man musumaa jël làmb di daw wala di tëj sama oto di daw kenn, du ma def loolu. Damay dox ba àgg sa oto fa ñu war a defee, may ni booy jox leen gars yi, jox leen gars yi ñu dem, parce que loolu mooy yëfi gor quoi, parce que ñun rek moomuñu xaalis bi quoi. Mais c'est ça, loolu mooy sport.
Loolu mooy sport. Démb nga ñëw fële sa terrain, fële sa arène Adrien Senghor, ah, ñu gis fa say combat sa diggante ak Hamza, gis fa sa demi-finale sa diggante ak Boy Faye, mu andi woon coow bu dem déposer recours, nee na da nga def quatre appuis laata moo, non, da nga teg fes la wax, da nga teg ans laata moo daanu.
Moom kay lu ne la wax, quatre appuis lu ne. Boy Faye kay kenn xamul recours bu mu dugal rek. Mais nag mooy li ma la war, xam nga moom champion la te ndaanaan la quoi. Man dama koy wax, suñu premier combat avant ñu dajee fii arène nationale, suñu premier combat pas bi ñu dajee 21 millions yi, comme la même chose, arbitre bi noonu la, maa ngi ko jekk wër ko ndom, mais ensuite arbitre bi déclaré quatre appuis, te boobu man maa ngi ci ginnaawam, mais man xam naa ne Boy Faye deful quatre appuis. Ma nga ne boo xoolee yow yaa ngi koy répété ne arbitre juum nga quoi, arbitre. Après man, mais man maa ngi ci ginnaaw, ma nga ne arbitre baal ma àggale combat bi, arbitre bi ñëw ni ma Boy Faye def na quatre appuis. Affaire yooyu man su ma daanee mbër si lu dul logique, damay xam ni daanu ma mbër si lu dul logique quoi. Daf ma dal keroog.
Parce que des fois arbitre yi aussi dañuy juum.
Dañuy juum, ay nit lañ quoi. Daf ma dal keroog Fatick, man ak Zarko bu Mbassis. Bi ma ko bëttee ba pare taxaw, après si la ci laa ko tourné, bàyyi ko ba mu jóg, mu dugal caxabal, mais bi muy dugal caxabal ma sànni waale, mais man sentir naa ni sama fes bi toog naa. Sentir naa, mais arbitre bi mu naa béré béré béré, mais man damay accolaté Zarko. Accolaté ko, arbitre bi après ci la ñëw tàqale, xool, yëkkati loxo, parce que man xam naa ne daanu na. Comme naa ne maanaam loolu day nekk si sportif. Man ruus naa sax di bëreeg nit, arbitre bi ma la ma def dara loo xam te ne ay faute la, arbitre bi di ma foral. Man loolu dama am ruus, moo tax bëgguma sax xamante ak arbitre bi arbitré samay combat quoi. Parce que day am kersa buy dox si sama diggante, xam nga. Parce que dama jàpp ni lépp sport la quoi. Moo tax Boy Faye mooy li may wax rek. Dama jàpp parce que démb bi muy dem laa nga ne grand, bul yàq sa xaalis. Bul yàq sa xaalis, quatre appuis amul. Li ngay foog amul quoi, parce que bon, avant moo jóg sama tànk bi moo ko tiim quoi. Parce que maa ngi lire combat bi quoi, mais bi muy dugal recours, parce que Yàlla dafa ko ñeewante trop. Parce que bëgguma woon moo yàq xaalisam, parce que amoon naa firnde yu leer ni mooy loolu. Si la ma
Man mii aussi dama doon bañ ne ko bul dugal recours, mais tam nga wax sax, tam nit gis la ngay wax sax du xam sax li ngay wax ak moom. Mais man jàpp ma woon ne daal.
Après si la ma ñëw ni ma jinne nga de, mais lii moom faaw mu leer quoi. Ma ngeen ne fay bul dugal, bul yàq sa xaalis quoi. Mais nag champion la.
Champion la,
boo xamante ni tey Boy Faye kenn mënu ko naa table si làmb. Boy Faye mu jël làmb amatul xorom. Jël na mise bu ne.
Def na lu ne si làmb, waaw.
Boy Faye tey
nekk na champion du Sénégal, nekk na
champion du Sénégal, xam nga yàgg teewal réew mi. Man damay wax ni Boy Faye dañ ko war a jàppale. Boy Faye temps bi mu des si li simple bi, man damay dem ba ñeewante ko, billaay wallaay watalaay. Parce que
te aussi moom te aussi vraiment nekk jàmbaar, nekk borom kër, di fay luyaas, xam nga, waaw.
bi mënoon na fekk mu romb Waaw, xam nga mu nekk loo xam te ne day doon dund lu metti tamit. Moo tax mais jàmbaar la daal.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la. Boo xoolee combat bi arène nationale la woon. Mais mooy li ma la xamaat, mais nag dafa xawoon yëg quoi. Parce que moom moo ma gaañ.
Ah, moo la gaañ.
Waaw, moom mu xam ni gaañu naa. Démb bi muy dugg si ñu dajee si oto bi, mu ne booy naka loxo bi mu ngi tane, ma gën waa su ma ko takkul nu may bëri, mu gis ma takk ke démb nag mu yoor ma ba ma jàpp ngembam rek buuxaat ma ne ma defoon.
Ndeysaan.
Léegi nag après bi mu ma nee ma xam ne non seulement kii su ma bàyyiwul damay gaañuwaat, parce que xam na ne loxo bi dafa gaañ. Loolu tax ma rucc bàyyi fi ma jàpp rek daal di yor sama loxo pour mu ruccee ko mu mën ko war ndomba quoi. Parce que maanaam non seulement da doon provision si action bi quoi, pour sama loxo bi xam naa dinaa du man la mënoon quoi. Mais nag champion la, jikkay mbër la doon def démb, mais teewul.
Waaw, mbër yi moom mooy loolu moom.
Waaw, mooy loolu, daanaan la di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Boy Faye champion la daal.
Docteur Medou ñu ngi koy ziar, Claude Moussa Dame Mbengue, ñoo ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax. Vraiment gars yi nañ ci ligne bi yëpp ñoo ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Combat baa ngi nii, fii nga ko Wëree ndombo keroog daan ko jële bu rëy. Démb aussi ngeen bëriwaat, nga daanaat ko. Waaw, mais démb vraiment aussi gis nañ tamit sa final bi, yow ak booy bi nga doon bëril, mu nekkoon aussi combat bu neex, muy Carrière 2 bu Bawol.
Waaw, moom it tamit di ko féliciter parce que boo xoolee démb, man dama koy wax rek, làmb ji booy fay ne Aida booy Bawol ne fa.
Ñoom Hamza ne fa, waaw.
Booy bi dem ba final, moo tax bi ma gisee dama ne waa mais kii fan la jaar, fan la jaar ba ñëw fii quoi. Moo tax parfois yooyu day rax si biir gars yi quoi. Moo tax làmb dañuy wax rek kenn mënul kenn.
Mënul kenn.
Nit ku ne day jël wërsëg.
Ku nekk ak sa wërsëg.
Waaw kay, bu nee sa bis nag sa bis la quoi. Mais nag di ko féliciter bu baax a baax a baax, jàmbaar la comme moom moo ñëw ba final, war a taxaw ak Tony Junior final. Man avant tout dama ko féliciter bu baax a baax parce que champion la quoi. Parce que ku ñëw daan Fils de Battling, xam nga, def yooyu.
Moo daan Fils de Battling aussi, jël bu rëy.
Xam nga, jël bu rëy quoi. Ak yeneen combat yi, parce que dama ko doon suivre quoi. Mu nekk champion boo xamante ni tey mën naa ne c'est le mérite quoi, parce que loolu yombul biir Adrien Senghor. Waaw, biir Adrien Senghor moom fu ne mën nga faa final, mais Adrien Senghor, c'est que dafa métti. Li tax mu métti mooy balance la quoi. Xamoo koy daje, mën nga daje poids léger, mën nga daje poids lourd. Xam nga, maanaam bu doon benn catégorie ngay béral, di nga xam ne yow poids lourd ngay béral carrément. Te boo xoolee si mbër yi nga xam ne dañuy def poids lourd, si lay gën a méttee si ñoom. Parfois nga dajeeg booy yoo xamante ni Xool sama demi final bi tuuti booy bu man booy man, mais booy saay saay nañ de.
dañuy wex.
Xam nga, mooy li ma la wax rek, dañuy topp làmb quoi.
Waaw.
Moo tax dafa xaw a risqué quoi. Dama dem sa champion yi mag woo ma ne ma booy defal ndànk. Ma leen man moom ab booy laa mënul jàkkaarloo sama kanam te man felu ma ko mu jàll quoi. Mais nag ay champion lañ daal. Adrien Senghor moom daanaan doo nga fay ñëw quoi.
Xaadim Anta nag dafa am champion bu mag bu fa ñëw démb, muy Ordinateur.
Waaw.
Def jaloore, Tony Junior ñëw fekk ko fa, ah, dugg si gardam, défier ko, tëkku ko.
Ah.
Waaw.
Mais est-ce que du leen yóbbu Canada wala?
Mais est-ce que Tony Junior mën na si xaar, mën na si Ordinateur?
Non, Tony ak Ordinateur loolu combat la, ndax ñaari jinne lañ bët ci bëre. Ordinateur jafe na mbër dax koo bëri ci bëri dóor ak bëri simple.
Jamono ji.
Waaw, bokk na ci ñu dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Ndax man dama ko seetaan avant muy bëri bëri dóor, ndax ay combat am bëri dóor bariwul.
Waaw.
Su ma jumul 4 la.
Waaw.
Mais avant muy bëri dóor, man dama ko seetaan muy bëri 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 boo xamante nii man gis naa jafe na ci mbër yi nii ma gis leen ñuy bëri. Tony ni mi tamit noonu.
Waaw, Tony moom jinne la.
Te ñoom ñaar ñëpp dañoo të.
Waaw.
Est-ce que ñoom ñaar dañuy daje nañ ci 21 millions su ma jumulee wala?
Waaw, daje woon nañ.
Benn 15 10 millions yi la xam ma.
Waaw, 10 millions daje ngeen. Léegi daal bu ngeen téye daal le 27 juin ñu boo yóbbu leen Canada rek foofu moom.
Est-ce que Tony Junior mën na si Ordinateur bi ma gis barki démb bi day bëri bu rëy bi mu bëri ëbbali?
Loolu de mbéjam kanam la.
Boucar.
Waaw.
Waaw, mooy li ma la rek di ko nuyu. À part ça, Ordinateur champion la, mais man dama nanguwul si làmb ji ku dàq bëre Tony Junior.
Ordinateur dàqu laa bëri.
Non, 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 amul ku ma si ëpp weccitu bëre, loolu moom amul. Amul ku ma si ëpp weccitu bëre mbër yëpp. Te man day champion boo xamante ne man gëm naa ni, waat naa si Yàlla, gëm naa ne Ordinateur fu ma ko téye mu jeex, parce que maanaam xam nga, parfois da ngay xam.
Du neex a dégg de.
Non, dama leen du neex a dégg, moo tax ma leen man li ma gëm mooy fu ma ko jàppee day jeex. Te gëm naa ne bu ñu yóbbu woon Canada, tubaab bi dinañ kontaan, parce que ñaari jinne ñooy daje, te du combat boo xamante ni da ngay ñëw rek jàpp weñ mu jeex. Non, dama la ni sa waay kooku dama ko xam bu baax a baax.
Ordinateur day bëri tànk, day bëri loxo.
Lépp laa soxla. Dama ne ordi gënu mu nekk jinne Bokar si làmb, mais dafa toll si làmb moment yi dañuy ragal quoi, xam nga.
jëli boo ko jëli
Mais tey bëre jinne rek ak bëre def kale yow bu war noonu daane naa ko mbër. Léegi nag nii rek may taxaw di tey pour respecter bis bi, mais man noonu daane naa ko mbër. Moom it nag champion la boo xamante ne Ordinateur daa mën a bëre, bari wax la quoi. Mais dama gëm ni bu ma fekkee Canada wala bu ma ko fekkee Canada, daan ko jëlee bu rëy. Loolu moom lu ma gëm la quoi. Lu ma gëm la quoi. Te di si lancer message, man du ma wax lu ma mënul, yow xam nga loolu. Man lu ma la wax lu ne mën naa ko. Waaw, bu paree pare naa.
Su paree pare nga.
Su paree pare naa.
Mais bëre door bi tamit, depuis ak Tyson 2 ba léegi gis ñu la. Gis nañ nga defee Zarko toog ci plateau ne Zarko nan ma jox avance am, jëluñ sax ñu may fay pour ñu nga yoon sauver bis. Loolu da nga ko doon wax pour neexal wala da nga ko doon wax pour lan sa diggante ak Zarko, wala da nga ko mere, lan moo xew?
Non, avant tout di encourager bébé Diène, di ko féliciter tamit moom si mu nekk. Xam nga, di ko encourager bu baax a baax a baax parce que métti na trop quoi. Bébé Diène nekk na champion boo xamante ni mën naa ni tey loolu ko arrivé tey, yàgg na si moom. Bi mu koy dal booba xale la.
Xale la, yàgg na.
Xamu si dara quoi.
Dëgg la.
Te beneen bi mooy defu ko ngir ay njuuj njaaj wala affaire yooyu, xam nga, lépp lu mu am pour yëkkati couleuru Sénégal. Ku dem bañ convoqué la équipe nationale, pour man kooku du coono, parce que ñun ñi nekk noonu nañ fa regroupement, xam nga, mu nekk loo xam te ni réew mi da ko doon jaral lu ne. Dem drapeau chef de l'État Dakar, Xam nga, keroog boo xoolee 86 kilos la doon bëre, mais keroog Kolda jumal na ñëpp quoi. Mu nekk champion boo xam te ni dama jàpp ni man Sénégal moom moo ne ci xol bi. Mais nag yi ay erreur la, di nga wax ni nattu du wees. Lii moom bu du woon Zarko sax, laneen dina ko ci dal. Mais nañ xam ni nattu la rek. Xam nga, di wax Zarko tamit, peut-être moom xam naa ni bu xamoon ne lii dina ko ci fekk.
Du ko wax.
Du def loolu quoi. Kon tamit dañuy gën a dolli xel ñun mbëri yëpp. Wane ni tey am na lu ñu war a mën a di.